Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milk Zo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché Petersen. Ngoma jàkkaarloo fa ak Pro Lavage. Drapeau Madame Aïdara. Cheikh Mbaba numéro 2 jàkkaarloo fa ak Zeus. Sa Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaaru. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Rajaxe. Torodo ak Bébé Dégol. Mbokk yi, Petit Production nee na dafa bëgg bégalante ak amateurs yi, moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Sponsor yi gunge Petit bokk na ci Nokia Automobile, Ndiaye Global Business, Xelcom Automobile, King Boisson, Pro Lavage. Ci le 15 juillet mbokk yi, ci Arène nationale ak Petit Production. Namoon nañu ko, waaye dinañu doyal trop ci lamb.
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax na tey nag mbokk yi ñoo ngi fi Guédiawaye Gounass, école de lutte Waalo. Ah, école de lutte Waalo la ñuy wax wala écurie Waalo? Écurie Waalo. Mbokk yi, tey ñu seet si ki nga xamante ne mooy Mathia Pereira lañ seet si, bëgg waxtaan ak moom, ndax nag lu waaye mën a wax wax wax, defe naa ne actualité bi nga xamante ne moo xew, defe naa ne Papa Boy Djiné moo doon bëre ak ki nga xamante ne mooy Nandi Fall. Mais defe naa ne bi mu bëreek léegi coow li bari na, Papa daanu na, waaye ba tey coow li jeexagul. Ba tax na nag kii tey ma toogal, defe naa ne jege na ko jege goo xamante ni nii lépp luñ ci wax wala lépp loo xamante ni xam na ko ci rek, bëgg nañ cee waxtaan ak moom. Waaye tamit bëgg nañu waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ci li jëm, ndax foor naa ci li gars yi dax naan weewu bëy, mais man ci weewu nag laa foree combat bi gars yi wax ci diggante Mathia ak kooku noonu nga xamante ni sonoon na waa Guédiawaye. Ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a wéy waxtaan bi. Mathia, nuyu naa la.
Ouzin, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama waajur bu jigéen, di sant sama yaay, sama lépp, muy neene mère Awa Ba, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant waa Medina Gounass, di sant waa Medina Gounass, di santaat waa Medina Gounass bu baax a baax, di sant Géejawaay, di sant Karaam yi xamante ne ba may door la ba léegi nii, ma koy sant di ko gërëm, di ziare Xaadim Fall, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Ak gars yi nga xam ne dañuy jàpp samay affaire bu baax, ñoom Jamil Nourou laa, maa lay sant bu baax a baax a baax Jamil, ñoom sëñ Fallou Parkin.
Mais man da ngaa waxoon da nga yóbbu ci jamin bi ba léegi yóbboo ko.
Waaw, loolu après la loolu.
Yow li ma dig daa bari de.
Non, loolu après la, loolu après dañ koy gérer. Waaw, di sant gars yi nga xam ne daal bu ma ca xewlee ñoom ñoo siy jàpp bu baax, ñi ma lim seen tur, ñoom Jili Neymar, xam nga, ñoom Abdou Salam, xam nga, gars yi waa mbaar mi, sama gars yi, xam nga, maa leen di ziare bu wér a wér a wér a wér wér yeah.
Mais tey dafa mel da ngaa ñàngal de verre yi, cap bi ak Mathia mi ñu xamoon dafa da leen bàyyeegul ba léegi.
Non, même pas. Defet bi nga xam ne sante nga ko Yàlla, Yàlla suñu borom moo defar jaam yi, moo ñu bind ñun ñëpp, ku nekk mu tracé la yoon. Yeah, mais defet bi dañ see sant Yàlla rek, julli si yeneen bi rek, santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Defe naa ne foofu sax bëgg naa après ñu nañ ko écho tuuti ñëw, parce que defe naa ne dégg naa ne ñoo ngi dox sa combat. Sa combat fa la toll di jóge nga ci Mbagnick Kaïré, combat bu yàgg nga jooy fu ne fu ne nga dugg fa, Yàlla may la ndam, nga ñëw di sóobuwaat combat boo xamante ni waa mbër moomu géej waa ñëpp ko fi bàyyi. Boo bëggee ma tudd, soo bëggee ma écho ko bàyyi noonu ci biir. Lan moo la lan dégg naa ne sax pare nga moom pour jël avance. Noppi nga daal, pare nga.
Yéen da ngeen di caaxaan rek. Yéen kooku man ma jël avance am ma ñàkk jël avance am pour lan la quoi? Rek ma koo tiital wala lan la?
Non, mais waa géej waaye dégg naa dañ koy résister, kuñ ne avance am a ngi nii nga daw dellu gannaaw.
Da ngay caaxaan rek. Adversaire bi mujjee bëri lépp géej waaye lañ nekk. Nga ne dañ koy
Moom laa la wax, moo tax ma ne waa géej waaye xam nañ ko ba tax na kuñ ko jox avance am nga bañ.
Kan lañ fi jox avance am bañ?
Non, man mën naa ko lim, bari na.
Limal.
Ndigal.
Ndigal niilul ak moom.
Waaw.
Bëriwul ak moom, daf bañ.
Kii laa bëgg a wax, waaye am na keneen. Gàkku.
Mais Gàkku day moroomam. Nga naan Gàkku.
Gàkku doo tegal nañ ko avance, mais Gàkku dafa bañ.
Waaye Gàkku day moroomam. Nga naan ay tegal nañ ko avance am wala Gàkku moom dafa nekk benn AZT boo xamante ne ku ñëw utiliser ko sànni.
Gàkku 2 lan la fi Kaaw def ba Gàkku di bëre moom?
Yow yaay moroomu Kaaw, dëggam yaa ko tudd.
Waaw, yow da ngay caaxaan rek nga naan yaay moroomu Kaaw.
Non, damay laaj ba xam yaay moroomu.
Combat Gora Sock ak Fils de Balla bu mu njëkk a am ba yàqu, maak Kaaw Gourdin ñoo doon bëre spécial bi, Jamaïcain ko tëgg, waxaale ak man ba juboo, waxaale moom ba juboo.
Lu ko yàq?
Parce que Ñaabu Ndaw moo waroon bëre le 20, lamb ji nekkoon xaw ma le 20, le 21, xaw ma le 20. Ñaabu Ndaw di bëre le 19, mu nekk benn fan mënul nekk benn koñ.
Mais boobaak léegi def na, bëri na fi ñaar yoon xaw ma, yow benn yoon nga
bëre fi. Waaw, mais génnee ko ci man, génnee ko ci.
Non, victoire la nag.
Waaye dama ne nga génnee ko ci rek, génnee ko ci. Moom ñaar yu mu bëre lan la am? Benn nul, benn victoire.
Kon benn victoire la am comme yow.
Waaw, nga naa ma ay bëri na fi ñaar yoon.
Lan nga koy wax ndax moom min na leen, xam na seen sa.
Waxuma ko dara, man làmb ma làmb.
Boo waxut ak moom fi dara, bu combat bi taxee di nga wax ak moom.
Oh, man aw ma lu may wax ak moom, li ma sekk ak moom, moom xam na ko, man xam naa ko. Amul lenn li may xuus.
Mu xoolaat la.
Du ma teg samay verre. Lan moo damay teg samay verre? Yaa may tekkloo samay verre.
Da ngaa ñëwul xool, xam nga, xam naa ne moo ngi jàkkaarloo ak yow.
Yow da ngay caaxaan rek, nga naa ma da ngaa ñemewul. Yow da ngay caaxaan, laaj ma si leneen.
Mais fi mu toll nii pare nga pour jël avance.
Laaj ma ci leneen, tewal loolu gars yi ñu ngi si.
Baax na, man sax li may laaj nii doon na ma gënal trop sax, ndax dañoo gis, bon, mbokk yi, xam naa ne fi mu toll nii loolu mooy actualité bi. Papa Boy Djiné, gis nañu combat mi. Papa bu ñëwee day entraîné ba ñu ba am doole. Papa bu ñëwee day tuus su neex. Papa day waajal combat am. Lépp lu mbër di andi, Papa saa bu ñëw ci stade wala buy waajal di nga ko gis ci moom. Mais au fond, lan mooy problème mu Papa? Ñu ci bari nag nee nañu dañ koy jàpp mystiquement. Nga jege Papa, nan ko gisee Papa ni muy bëree ak carrière ni mu xawee takku suuf ak coow li topp Papa?
Sant Yàlla, sant Yàlla, santaat Yàlla bu baax a baax, parce que man Papa xam naa ni nit ku gëm Yàlla la. Man xam naa loolu. Ñu nekkee booy ba léegi ñooy ànd, xam naa nit ku gëm Yàlla la. Kon man mënuma see soriwaat, parce que wax na ma dégg, wax naa mu dégg. Papa ñun dàquñu ko bëre. Papa ñun mënuñu ko, te ñun leer nañu ñun mënuñu Papa, dàquñu ko bëre, ñun xam nañ loolu. Écurie Waalo bi, cat bu Waalo, ku bëreek moom ba të, soo demee bëre da ngay xam ne da ngay daan, parce que champion la. Papa day jàpp cat bu Waalo, fiir ko benn fiir mu daanu jaaxal. Te Papa bu duggee arène mënul def benn kele. Te Papa day jàpp fii rotation bëre ba ngeen dem ba coach su yuuxu tas combat bi ne ñëw leen, ñëw leen ngir Yàlla ak yeneen bi ngeen mayaat ma lii. Papa moo koy def ci école bi. Papa bu duggee arène, bu duggee ci géew gi, Papa bu faxastaloo sax daanu. Papa bu songee daanu, buñ ko songee mu daanu.
Bu tànn kele sax daanu.
Bu tànte kele sax daanu. Kon yaa quelque chose. Mais aduna nag ñun dañuy ñaan rek. Mooy Papa xale la te nit ku baax la. Li ñuy ñaan mooy tey ki nga xam ne yi teel nga ko lenn sa xol ngir Yàlla ak yonente bi, nga ñëw wax ñu foo nekk, ñu ñëw ba sa kër jéggalu la.
Waaw, point boobu bëggoon naa mu leer, parce que ñu ci bari nee nañu dafa am ñoo xamante ne dañu koo tëkku woon depuis avant muy dugg làmb, parce que amoon na ay coow détails yoo xamante ne amoon na seen diggante, ñu tëkku woon ko boobu ak léegi. Dafa mel ni loolu moo ko topp, parce que ñu ci bari, dama koy fàttali mbokk yi, bu leen neexee ngeen demaat xoolaat. Am na ko ne ma Papa lu ci ëpp partie gauche bi lay daanoo, lu ci ëpp bopp bi lay teg, lu ci ëpp buy daanu côté bii la ëpp lu muy daanoo. Tëkku boobu gars yi di wax, est-ce que lu am la?
Xam nga nit da ngay gëm Yàlla, doyloo Yàlla, nangu ndogal lu Yàlla dogal. Mooy tey jàmm bi bu nammee dara ci yow, su antoo rek Yàlla da koo namm ci yow. Mais gis nga nit bu munoon yàqal nit, yokk boppam. Mais da ngay xool ki lay yàq du la tane. Mais nit nag di nga tooñ nit te doo ko yëg. Nit dina la mere te doo ko yëg, parce que ay nit rek lañ, munoo xam ñu la mere ñëpp. Mais dañuy tourner jéggaluwaat, di jéggaluwaat képp ki nga xam nga teel nga Papa Boy Djiné lu metti. Ñu ngi lay ñaan ngir jëmm Seydina Muhammad nga wax ñu fan nga dëkk, ñu taal suñu oto fekk la ba fi nga nekk jéggalu la. Parce que ñun xam nañ ne lii di dal Papa du cuunewu Papa, ñun xam nañ ne du ñàkk bëre Papa. Papa bu daanoo saa buy dem mbooloo bi toppaat ko, parce que ñi koy topp topp ñu ko pour daan, dañoo topp xam ne Papa lan moo ko war a daaneel, parce que ñu ngi ñëw di ko seetaan. Contact su demee arène du fa wone dara. Kon yaa quelque chose moo tax jéggaluwaat moo ñu war, taxaw tàllalaat suñu loxo àddina, ñu ñaanal ñu lépp li nga xam ne def-def la mu nekk si yaramam. Ñu ngi ñaan képp ki nga xam ne soloon nga sa dàll def ko, Ñu ngi lay ñaan jéggalu la ci barke Seydina Muhammad, parce que fa la toll. Papa dafa toll si toog xaar, parce que papa xamul ku mu tooñ, papa xamul kii la tooñ, xamul kee la tooñ, xamul kële la tooñ. Mais ñun tamit dinañ def luñ ci mën lépp ba nit fu mu nekk mere papa, papa sol daalam fekk la fa. Te incha allahu rabbi, fu nit nekk mere papa ñu xam ko, papa dina sol dàllam fekk la ba fi nga ne, jéggalu la, ñëw toogaat këram.
Mais moment yi muy nekk ci biir géew bi, su paree, est-ce que dina xam maanaam lan la def ba daanu wala lan moo ko daan? Est-ce que dina sentir ne mystiquement dañu koo téye moom?
Papa mënul sentir mystiquement. Papa mosoo ñëw ci làmb ne dañ koo jàpp. Papa si géew rek lay dugg nga gis faay bi.
Waaw, non, ci biir géew bi laa bëgg a wax.
Waaw, papa làmb kenn musul ñëw bu duggee day tuus, mu neex, day fecc, day ambiance, supporter yi jug. Mais problème bi yëpp mu ngi ci géew bi. Papa li ñu ko def ci géew la. Papa li ñu ko def du fenn, bu duggee géew la bay waaj a bëri, li ñu ko def foofu la ne. Te ñu ngi ñaan nag ndimbal, ndimbal rek la ñuy ñaan ci loolu, parce que soutien de famille la, xale la, yor këram, yor ay mag yu jigéen, ñooñu ñëpp yaakaar ci moom, muy débrouillé wu. Kon kooku maanaam jàppale ko moo gën yàqal ko. Man damay wax rek loo xamante ne tey ki ko dégg tey téyeloon papa lu metti, war nga koo jéggal ngir jëmm Mathia, war nga koo jéggal ngir jëmm Mathia mi di wax.
Ndax sa waale te am na fu mu toll ci yow.
Non, loolu sori nañ fa, loolu passé nañ ko, parce que làmb dafa metti. Nit day pare làmbam ay mois, papa xamul lu tabaski saf. 2 ans wa ngi nii, ñaari tabaski yi passé yëpp xamul lu mu saf, si préparation la ko fekk, bee si Jacob la ko fekk, ñoo doon fanaanandoo di yeewandoo ba suba la tabaski lu ku nekk dem sa gàlle bii naan di faal. Kon bëgg na foo bi, mais sens bi te nag yàllaa ñu bind, boole ñox ay kilifa, boole ñox nit ñi nga xam ne suñu waxee yàlla dina leen rus defal leen ko. Ñun ñooñu la ñuy tàllal loxo ñu dimbaliwaat papa mu ñëwaat. Mathia ngi bëre di daan, te Mathia li mu mun dàq ko papa. Ñaabu ndaw a ngi bëre di daan, li mu mun leer na ko ni dàq ko papa. Papa ngi bëre di daanu. Du kenn, waxuñu kenn la, waxuñu nit moo tax papa di daanu, mais dañoo soxla ñaan, dañoo bëgg ñu may ñu ñaan ci Papa Boy Djiné.
Li nga ñenn ñi ngi dégg ñu wax ne papa nanu bàyyi na papa bàyyi bëre dem tukki. Ñenn ñi sax des fois nga dégg leen ñu wax ba sànni ci xeer koo xamante ni yoonam nekku ci, bëgguma sax dugg ci détail yooyu. Boo déggee wax jooju, nu mu lay def?
Non, loolu ki koy wax da nga xamul, parce que papa bu muy bëre tàggoowul kenn. Ñooñu di wax papa bu muy bëre tàggoowu leen. Ba papa di am ambition làmb xamu leen. Ba papa di bëgg làmb bay am tolof tolof di dem kaso xamu leen. Papa nekkoon na kaso di bëre di daan di jël ay tournoi, ñooñu waxuñu si moom, xamuñu ko. Papa génn na, yàlla defal ko mu nekk Papa Boy Djiné, coow li topp ko muy bëre, yàlla may ko ndam, may ko ndam, xañ ko ndam, xañaat ko ndam, xañaat ko ndam, xañaat ko ndam, ñu ne dafa war a bàyyi. Mais kon kooku lañ naan yàlla teg la natt nga jug ne da ngay xaru ji. Boo fekk jee suñu borom lu mu lay def?
Doy na waar.
Waaw, kon loolu lañ koy wax nii, maanaam dañ koo wax nattu bi la yàlla teg, maanaam ñoom moom lañ ko bëgg a bañal, mu bañ koo nangu quoi, nañ ko na xëccox yàlla lañ wax nii.
Mais yàlla ki mu gën a bëgg sa lay teg na.
Moo tax tamit suñu mu bëgg la ko teg, la ko placé, parce que yow leer na la ni mbër li mu bëre bëre bu bëree 4 combats du ñàkk mu am si benn victoire. Papa tegale na plus de 4 combats mënu si am victoire. Nga xam ne torof torof natt mënul weesu loolu, du cuuneem, du ñàkk jomam, du ñàkk mën bëreem, du ñàkk daraam.
Te saa buy ñëw bu andee bii quart 5 quart bee 10 lay andi.
10 quart lay indi. Kooku yàllaa ko may, mayum yàlla la. Gis nga mayum yàlla nag, soo bëggee nangu, soo bëggee noppalu, da nga ko koy nangul. Boo ko nangulee rek yàlla def la li nga doon. Tey moom dina ñaan, du léegi. Papa dina génn sorti, mais du léegi. Dina jéggalu ñëpp, dina baalu ñëpp. Képp ki nga xam ne papa xam nga ni yow papa mus na la def lu la metti, nga yaakaar ne kii def na lu la metti moom yëgu ko, dina la jéggalu. Waaw.
Lan ngay wax waa Géejawaay ñi nga xam te ne ñoo topp ci ginnaaw papa bu xewlee bu ci lépp, lan nga leen di wax ak lan ngay conseil papa ak dernier mot yi ñu tàggatoo?
Foofu du ma fa sori. Ñu topp ci ginnaaw papa, topp wuñu papa ngir mbër la, dañoo topp papa pour ami d'enfant. Ñun xale lañu àndee. Supporter yi nga koy gis nii yëpp démb lañ dund. Amul benn supporter bi nga xam ne tey nga nekk ak papa. Tey papa suba suba bu amaatoon combat loolu ngay gis, parce que boo demaatee gàllem léegi ñoom nga fay gis ñu toog ñun ñëpp di waxtaan. Kon du làmb. Tey bu bëree woon 70 défaites booy yi dañuy dem.
Waaw, parce que du làmb lañ ko toppee. Papa Boy Djiné, papa la ñuy topp, mais du làmb. Papa bu nekkul woon làmb, nekk basketteur sax, gars yi dañ koy topp ji, supporté ko. Dañuy tuubaat rek, di jéggaluwaat, di jéggaluwaat, di masawu tamit kilifa yi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi, di masawu ñi nga xam ne jël nañ seen doole def ko ci combat bi, moo xamante ne papa xam leen, xam nga, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax. Comme parce que xam naa ne combat bi papa wéetoon na ci, amoon na ci problème yu bari yoo xamante ne mënu ma ko woon wax fii. Papa du la may leeral lépp. Papa combat bi da koo fekkoon sànce muy defaraat seen kër. Papa yaakaarul woon ne làmb ji day am, parce que dañoo ne woon dañoo aj làmb bi de kii nouvel ordre ba Modou Mbaye, yaakaar naa moo si wax si jeudi bi, xaw ma ci mardi bi, xam nga, après ñoo ubbi, mu bettu ñu torop. Mu nekk sànce di defar seen kër, magam yu jigéen ñi ñu ngi ci beneen kër gi, mu ngi profité pour sànce bi pare ba magam yi mën a ñëw nekkaat ci kër gi, ñu nekk en l'aise. Combat bi ne courte sa kaw, ñu ne la da ngay bëre maaj, loolu charge la, sa xaalis jeex na si sa sànce. Nit ñi, billaahi wallaahi tallaahi, ñi doon dimbali papa ñu bari dimbali wuñu papa. Ñoo doon nekk 24 heures sur 24, dañ doon am sax problème mu jël oto dem voyage. Barki alxuraanam karim.
Kon combat bi metti woon na de.
Torop. Entraînement bu jaar yoon sax mënuñu koo def.
Kon da ngay confirmer li gars yi di wax ne papa entraîné wu la, andiwul doole ci làmb.
Ne ah, déggoo li ma la wax, stress bu ñu am ñun moo ëpp ay dem entraîné. Papa ñoo doon ànd di entraîné ci diin ya, di ñëw école bi di contact. Tabaski bañ ñëwee suba la, ñëpp a ngi seen yëf, ñu ngi fii di contact. Mais ñaari charge xajul ci bopp. Tey say mag sànce bi, taw bi, nawet bi ñëw na, yaa ngi si sànce, combat ne kët sa kaw te yaakaaroo ko woon noonu.
Te lekk nga avance ba
Te lekk nga avance ba pare. Kon sant yàlla rek, sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais ñun xam nañ papa mbër la, ñun xam nañ ne papa champion la, ñun xam nañ ne papa su bàyyul bëre, sénégalais yu doon wax yu bari dinañ rus ci kàttanu yàlla, waaw.
Kàddu yu mujj.
Kàddu yu mujj mooy maa ngi jégaluwaat waa géej, waaye di jégaluwaat wax bi, lu ci baax yàlla la, lu ci bon man la, xam nga, di jégalu ñëpp, waaw, di wax ñëpp nañ jàpp teew a bàyyi te xam ne ñoo di ko daggul dikk. Loolu la waykat bi wax. Waaw, dara, loolu beneen affaire la, beneen fësën la.
Gis ngeen.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Booy yi samay booy lañ, muy Papa Boy Djiné, Boy Niang, xam nga, Cheikh Diouf, Kayre, Mathia, booy yëpp ñun ñoo leen yar. Mais papa li ko dal nii, dañuy ñaan yàlla mu dañ rek. Yàlla mi nga xam dara tëw ko, yàlla na ko yàlla faxas. Mais booy yi ñun ñoo leen juddulu si koñ bi, ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun seeni mag lañ. Ak dundu dundu moom waxaale ma ko, parce que ñun li ñu waroon daj, muy man di njawar di yenn gars yi, dundu moom moo dem di ko jël. Parce que booy yi ku ciy bëree, gis nga dundu, yow gis nga ko, day vee ci lépp. Ñun li ñu waroon def, dund moo koy def. Kon da leen di ñaanal yàlla, xam nga, xëy na yàlla moo ko bindee nii daal. Mais ñun suñu wax sax suñu xol du neex, parce que papa suñu doom la, suñu rakk la, xam nga, ñoom ñëpp, rawatina Mathia. Mathia day bàyyi ba 4 heures du matin sax, bu ma tëddee mu ñëw fëgg ma, ñoom ñëpp. Kon nag tey jii ñun da leen di ñaanal papa nag li ko dal nii moom, ñi ngi ñaan yàlla, xam nga, képp ku li Mathia wax rek, kuy jullit ñu ngi lay dégg suñu loxo di la ñaan nga naanal ñu booy bi tolof tolof yi, xam nga, mu jéggi ko daal. Parce que papa xale la, papa judduwul, xëy na nag tur bi dem na. Waaw, ñoom ñii ñëpp kenn judduwu ci, suñuy booy lañ. Waaw, lii nag dañuy ñaan yàlla mi nga xam dara taw ko. Xam nga, yéen tamit li ngeen def ni vraiment nice quoi, yàlla na leen yàlla yokk. Xam nga, vraiment seen scène bi ñu ngi ñaan yàlla ñu koy dégg fu gën a kawe quoi. Waaw, vraiment kontaan nañ. Te tamit suñuy booy yi, ñun booy yi la ñu am daal. Waaw, ñun ay caat bu wàllu booy yi la ñu am, booy yi ku lim da ngay juum. Waaw, parce que suñuy booy lañ, xam nga, te ñun ñoo leen juddulu ci koñ bi, ñu nag ñun ñoo leen jiitu ci lépp. Mais tey ji booy yaru nañu. Papa moom buy wax du siggi di xool nit, Mathia tamit noonu. Waaw, kon tey ñoom lu ñu dugg rek ñun dañ siy dugg, buñ ñu gisee buñ ñu gisul yëpp. Waaw, tey dund ñun fi ñu waroon féete, ñun ñëpp dund féete na fa. Gis nga dund, yow du ma la wax dund, mais gis nga dund li muy daj ci booy yi. Ñun lu ñu waroon daj la, mais tey ji lu 10 personnes waroon daj, moom dund kase da koy daj ci booy yi. Kon nag dañuy ñaan yàlla seen ànd boobu yàlla gën leen jàppale ci barki alxuraan. Xam nga, ñun daal ñu ngi leen di ñaanal, xam ni papa moom, papa mooy li ñuy wax rek, gaynde, gaynde yàlla da koy def benn étape day nelaw, mais bu yeewoo rek ñu xam ne gaynde yow.
Am na solo. Mbokk yi, noonu la demee woon tey. Mathieu laa dalaloon, waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër. Jaa ngeen jëf.
Dioufy Production.
Dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique Gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Duyoo ba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.